Adama Fall, man Yàlla dafa dogal démb wax naa ko, démb maa ngi koy wax ak nit, ma ne ko man àdduna bi ñi baax gënaluñ ma, ñi bon gënaluñ ma, man ñii xalaat ñoo ma gënal. Waaw, nit ñi baax xëy na ñoo gën de, waaye man gënaluñ ma. Nit ñi bon it xëy na dañoo bon, waaye man gënaluñ ma, waaye nit ñi xalaat moom ñoo ma gënal ñëpp. Te yow dama laa xool ba xam ne nit kuy xalaat nga, nit kuy xalaat nga. Ma jàppal la sama bopp lu jiitu ñuy gisante, ni ki noonu muy Lamine Bara Gaye ak ñi ngeen wax ñëpp, noonu moo ñu boole. Gis nga, pour wax la rek, yaakaar naa tey jii kuy sama xarit rek fii la war a feeñe. Xanaa yaakaar naa mboolem ñi politique ci réew mi ñëpp mel noom yow yaa fi nekk. Kon APR nga bokk. Loolu nag am na lu muy signifier, mooy bu kenn dox sa digganteeg nit naan la waroo wax ak kii ak waroo dox ak kii. Ñun pour Sénégal lañ, duñ pour kenn. Waaw, am na loo nga xam ne man naa la ko nettali tuuti. Man politique lu jiitu may nekk ci micro yii di wax dama ko doon dund. Macky Sall mii xam na ma bu baax ci li ma jàpp. Najaayam Fatimbo xam na ma bu baax, ñëw na fii sama kër di ma seet, muy nijaayu Macky Sall bi ko yar. Moustapha Cissé Lo xam na ma bu baax. Macky Sall li ko teg ci réew mii ci saahir wala ak ci baatin lépp, man mën naa wax ne maa nga ca biir. Kon man noonu laay doxee. Gis nga Idrissa Seck mii, élection yi jàll, nga xam ne booba sax ay affaire politique ak yooyu nit ñi xamuñu ma ci. Damaa woo Mbacke Seck, damaa njëkk a woo waa Pastef ba ñëw sama kër, ma yëkkati lu ab somme ci lu tolloog 100 000 francs jox leen, ba noppi woo ña fa nekk ñëpp ñu parrainé leen. Parce que boobu damaa gëm ne ma ne ñii de bu ñu leen parrainé wut duñ bokk ci élection yi, te dafa baax ci démocratie Sénégal waa Pastef yi bokk ci. Waaye nag man Idrissa Seck laa bëgg a woteel, comme parrainé wu ma ko tamit damay jënd parrain bi ma ñàkk bi ma leen xañ, baal ma jënd ko. Ma woo Mbacke Seck, ah responsable réew mi la, ma ne ko fekk ma Masaalikul Jinaan tey ci timis, ma jullee Masaalikul Jinaan, ginnaaw gee la fa egsi, ma yëkkati enveloppe def ca la ma man lu xaw a bari jox ko ko ne ko demal defal def leen ko ci activité parti bi. Keroog bi Idrissa Seck di def collecteur de campagne électorale am te def karawaan jaar HLM, keroog maag Fàllu mii ñoo ànd, amul benn garde bu ànd ak keroog Bougane Gueye wala Cheikh Alassane Sène wala Idrissa Seck lu dul yëkkati naa 20 000 francs ma jox la ko. Ëpp na plus de 300 000 ma jàpp ma jox leen ko te xamuñu ma xawma leen. Idrissa Seck ci boppam li ma yore woon keroog ci euro dama ko ko jox, mu xaw a hésité, ma ne ko man sëñ Tuubaay sama maam, bu ma la joxee rek jëlal, du mystique du dara, jël ko. Mu jël def ci poosam. Te booba xaw ma woon ne sax dinaa nekk ay analyse politique wala dara. Bi ma koy def joxuma ko Idrissa Seck, joxuma ko kenn, dama ko def rek uniquement parce que damaa gëm ne damaa war a bokk ci ñi participer ci réew mi. Bu loolu jàllee, maanaam trajectoire boobu laa topp ba tey jii may wax ak yow, musuma cee jóge. Bërki démb bi ñu njëkkee jàpp ab mars mooy xale yi faatu, dinaa wax loo xam ne tey musuma ko wax. Damaa téléphoné Ousmane Sonko ba muyu ma, ma ne ko bi may jógee Walfadjri tey ci alxames ci damaa dem marché HLM, jógee marché HLM dem jullee Masaalikul Jinaan, dox ak sama tànk dugg Kolobaan. Mais ni ma gisee nit ñi ak ni ñuy waxtaanee ci marché bi, jël nañ ko jël goo xam ne damay ragal bu subaa ay bakkan di ci des. Ma la doon ñaan bu ma mënee may ma ànd ak oustaz Assane Diouf ak oustaz Mbacke Sylla ak Kanatiwaay ak ku mel ak keneen daal, tudd naa ko ñeenti nit samay nit, ma ne ko ma dajale leen, bu ñu ñëwee ñu ñaan la pour ngeen teggi seen loxoom ndax suba fitna bañ a am. Mu ne ma sëñ Bara de loo ma ñaan ci àdduna yow balaa nga ma koo ñaan jàppal ne may naa la ko, waaye nag coalition lañ nekk, Te mënumaa jékki-jékki rek tëb daan ne may naa la lii, bu ko defee ñu naan damaa rocc ko wala dara. Te nii guddi na, mënatumaa jokkoo ak ñoom xalifa ak kenn. Kon donc dama laa ñaanaat yow rek nga bàyyi ñu suba ñu def suñ mars te nga ñaanal ma. Nii la ma ko waxee. Ma ne ko kon ah loolu de yay na ma, baax na. Daal di ñibbisi. Bi ñu xëyee gis nga ko li am. Bi mu woote waatee ne mercredi dañuy génn, ma téléphoné waat ko ba muyu ma. Ma ne ko tey nag dama lay ñaan, des na fii suba, koo war a waxal waxal ak moom, waaye man moom bëgguma laa gis bu subaa ngeen di mars. Li ma la ñaan nii nag boo ma ko mayee élection yi yàlla, xaw ma nag ñaan gi baax na ci yeewam déet, élection yi yàlla na leen ci yàlla may ndam lu ngeen mësta am. Mu ne ma danaa la ko may sëñ Baara. Ci suba sa mu toog, xaw ma xam naa nag maa ngi ñu bari ndax dëgg moom ñëpp koy gisandoo. Mu toog daan ne bàyyi naa loolu, ñun mooy suñu mission. Ba àddunay tukki duma bokk ci ab parti wala may laaji maire wala may laaji député wala may laaji assemblée wala may laaji ministre, du am. Démb xaw ma kan laay waxal fii ci kër gi, mu ne ma boo nekkoon nangam, ma ne ko man kon bu boobaa bu weer dee dañ may fay, te damaa jaayanteeg sëñ Tuubaa ba ba may dee kenn du ma fay weer. Bokk tamit bokk bu dul ànd sàmm jikko yii ma bokk, lu dul sëriñ Sidi Maxtaar du ma ci bokk. Man damaa jël engagement jébbal sama bopp sëñ Sidi Maxtaar ba may gone. Soxna may mii ma tudde sama doom moo jël 1000 francs na ma nañ dem ba ca sëñ bi, mu ne ma jébbalul, ma jébbalu. Ma toogaat ba màgg ba xoolaat ba mu neex ma nag, ba mu neex ma, ma demalaat sama bopp ba ci sëñ Sidi Maxtaar nag, ma jébbalaat ko sama bopp. Kon samay activité àdduna lépp ci sëñ Sidi Maxtaar lay tàmbalee, ci lay yem. Lu sëñ Sidi Maxtaar dul joxe bëgguma, kooku moom na leer. Bu dee nag nekk ci réew mii nag di joxe suñu kàddu, li tax ñu di ko def tey jii yaa ngi xëy dégg journal yëpp naan Ousmane Sonko nee na joolaa yi Macky Sall daa bañ joolaa yi, Macky Sall bu dee bañ na joolaa yi nangam nangam, coow loolu tey ñu mel na ñun buñ fi nekkul di àddu bañ xëy ñu ne joolaa yaak yeneen yi jël nañu yat di dóorante, taalibey sëñ bii ñu bari danañ ci gaañu, taalibey Tiwaawan ñu bari danañ ci jóge, yow mii say mbokk danañ ci bokk. Kon réew bu ci ñu mel ne ñun nekkee jàpp ne am nañ am xel wala ñuy xalaat, war nañoo may ñuy wax ci biir dëkk bi ci wax. Te yooyoot may lancé waale appel comme accident ci nu bàyyi ko, ndax dama la koy wax nag, neexut ba neexut waaye jabulu sa dong la. Bis bu nekk ma dégg nit yor micro ne Macky Sall daa bañ waa Touba, du ci fal ministre, du ñu defal dara, dañoo bëggut, te kenn du wax dara, dañ naan normal na. Man mii bis bu nekk ma dégg kër kuréelu sëñ daara yi ne Macky Sall day xeex daara, daa bañ sëñ daara yi, duñ na boo di konte wala déet. Kon bu ñu mënee xëy nit di wax ñu ne waaw li mu wax maanaam te ñoom ñépp yeewoondoo mel na maanaam dafa am tremblement de terre bu am, yooyu baaxut, parce que ñee itam dañuy tontu. Ndax Ousmane Sonko bu toogee daat ne Macky Sall dafa bañ joolaa yi, la muy wax ñëpp xam nañ ko, mooy mars bii jàll dafa am ay actes yu ca am, moom lay ñaawlu di ca wax, nañ jam ca loola te bañ caa boole joolaa yu ca bokkut. Loolu mooy dëgg. Te itam nga wax sa président Macky Sall ne ko am réew ñett rek ñoo ci nekk, mooy ki la tànn fan la, ak ki nga xam ne bi tànn jotee tànnu la, ak ki nga xam ne daa tànnut kenn. Keroog biñ ko nee caabi réew maa ngi nii yaa ko yor, ñett ñëpp mooy seen sinf. Su bëggee tànn nag ñi ko tànnoon, bëgg a xañ ñi ko tànnutoon, mi ngi def lu ko warul. Te gone yee dee Casamance ñu bàyyi leen ci ay margu lu tolloog ay fani fan, ba leen fa ñu naan dañ ko autopsie di geddanteek ak jengoo, loolu baaxut cim réew. Barki démb man yëg naa ko fii ci stade bii bi ñuy football Sénégal benn stade jam ñaa Ablaye Wade bii, Amadou Sall doomam daa kal ca essencerie ba, moo góor gi si Dieng dañoo dugg ca essencerie ba, essencerie ba fay ñu kal, ñu def ay yëtte ba essencerie ba génn, Amadou ne du duggaat, ñu ne ah Kon nañ jaar ci escalier yi. Ñu ne noo kenn mënta dem lëës te jaaroo ci escalier yi. Keroog garde yépp dañoo dajaloo, ñiy yéeg, ñiy wàcc, ba Amadou dem ci jàmm, ñëw ci jàmm. Gis nga bi ko sa président boobu yëgee, Macky Sall, biñ ko nee Amadou dafa kal ci ab ascenseur yi, maanaam daa ñàkkatooy xépp ndax tiit. Noonu mu mel ci doom nag, na xam ne ñëpp, képp ku jur doom, noonu la mel ci doom. Kenn gisagut benn sën bu ñuy wàcci gone. Nañ bàyyi nit ñi ñuy rey ak di leen foyee ak di leen politiquer. Nun loolu rek lañ ko meree, waaye amuñu jeneen yitte ci lim yor, ndax loolu mu yor bu ko waccoon, muy président geeg ministre am yooyu ak DG yi mu yor, maa koy mujj a for. Kon jàpp naa ne loolu li ma booleeg yow laay wax rek mooy Sénégal lañ bokk, bokk ko gëm. Ñun ñii di wax ñëpp, barki démb gis ngeen bi fi yaayi Mimi Touré gaañoo, Ousmane Sonko daa dem ba kër Mimi Touré jaale ji ko. Donc politique am na loo xam ne àggagu ca, àggagu ca. Ñi ngi jaalente, ñi ngi seetente, ñi ngi tooñante. Buñ ko dugal ci ay waasoo ki xeeta ki yu ma xamut. Macky Sall loolu nekkul ci boppam te du ci nekk, parce que mënoo nekk koo xam ne yow Fuuta la sa papa dëkk, nga dem juddoo ji Fatick, denc ji soxna ci séeréer sa, ah, ñëw Ndakaaru gi daanaka di fi yeewoo ci lébu yi. Kooku Macky Sall njambaat la, comme si la, dégg nga, mënta woote ay boddikonte ak i xeet fii ci réew mi, ndax moom damaa xamul ba xam pël yi ak séeréer si buñ doon xeex moom fu mu jëm, dégg nga. Kon nan delloo si waat xel yi te wàccee waat température bi. Am na loo nga xam ne ñi ci jaar ba jàll ci, bu ñu leen ci liiree rek, maanaam lu ko jegee duñ ko wax.